Samba yaa ni ngaan lamb sakina, Samba yaa ni ngaan lamb sakina, bu lamb sake mbar ma waaf ca geew ba.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Tey ñu fas yéene ñëw ak yéen di leen dëgtal chronique gu làmb. Tey kenn lañuy waxtaanee di doomu Tëngéej, muy daal di wuyoo ci turu Biddéew, ñu gën ko xam ci Biddéew mu Faas. Moom nag mu ngi nekk ci écurie Tëngéej mbooloo. Ginnaaw ci atum 2015 la daal di dugg ci làmb. Moom Biddéew mu Faas mu daal di def carrière bu ama am solo, ba tax na ñëpp ràññee ko ci mun bëreem, waaye tamit ci bëgg-bëggam ak ci ñeme entraînement. Ba tax na ci noonee la daal di évoluer ci ay làmbam yu bari. Ñu jot a ràññee 6 combat yoo xamante ni moom Biddéew mu Faas jot na ko laalee ak 6 mbër. Waaye ci lu ñu jàpp mooy 5 victoire la am ak benn défaite. Mu nekk carrière ak palmarès bu riche lool. Ma daal di leen dëgtal premier combat bi mu bëree ginnaaw ba mu duggee ci atum 2015 ci làmbu. Moom Biddéew bu Faas laale nag ki nga xamante ni moom moo di Sengaan Gueye, daal di koy daan jël bu amul benn werante. Ba tax na ci jour boobu noonu la ko ñëpp doon commencé bàyyi xel. Noonee la ko beneen promoteur daal di gisee, daal di koy tëggal ci ñaareelu kombaawam ginnaaw bam ci laalee ki nga xamante ni moo di Laaga, nekkoon champion bu mag a mag. Waaye tamit champion daanu na, ki ka daan nekk champion. Biddéew bu Faas noonee la daanee Laaga jël boo xamante ni ñëpp la yéemoon. Moo nekkoon ñaareelu victoire am. Ndekete yoo yamutoon foofu. Si noonee tamit lañ ko gisee tëggalaat ko ki nga xamante ni moom moo di Amboura Sarr, nekk champion. Noonee la ko Biddéew bu Faas daane jël bu amul benn werante. Mu nekkoon victoire boo xamante ni mu ngi yoon taal carrière Biddéew mu Faas. Waaye tamit ci atam làmb xawoon compliqué te tar lool, promoteur yi xawoon daw, sponsor yi xawoon daw làmb. Li ko dimbale nag ak li ko xettali mooy njàmbaartem si ba mu amee trois victoire. Ba tax na promoteur ñëw tëggal ko quatrième combat, moom ak ki ñuy wax Góor Fit. Ñu fogoon ne Góor Fit dina ko wan fitam si boobu combat, ba tax na loolee mujjul sotti. Moom Biddéew mu Faas si quatrième combat wam mu daal di koy daan jël bu set wecc, kenn dootul laam-laamee. Moom nag moo déggloo Góor Fit muñal ci boobulee combat. Ci juróomeeli combat wam bi nag, moom Biddéew mu Faas moo daan ki nga xamante ni moom moo di Aldo, nekk doomu Mbuur Géej. Moom nag combat boobu sax daanaka jaaxaloon na ñu bari, ndaxte ñëpp a defe ne woon ne carrière am du bëtt frontière. Waaye li Olof Njaay naan ragal du jéggi raay, moom nag jéggi na raay. Ki nga xamante ni nag moo di Biddéew mu Faas, ci juróom benneelu combat wam bi, maanaam sixième combat, ci la daal di door a dégg muñal, te ki ko teg du kenn ku dul professeur Mané. Moom nag benn défaite rek la am ci carrière làmbam. Moom Biddéew mu Faas, ñu gën koo xam ci Biddéew doomu Tëngéej bi, def na lu am solo ci carrière làmbu. Lii nga xamante ni moom lañ leen jot a wax ci moom nag, daanaka mooy li gën a tuuti ci carrière am, ndax am na ay seede yu am solo ñu ko joto yëkkati ci ñu dëkk ci koñam. Mbokk yi, ki leen doon jàngal chronique bi di Pape Waly Dione ci site bi di Bari Bagage TV. Bu leen fàttee abonné suñu chaîne YouTube wala tamit ngeen bës M. Jërë ngeen.
Auzu billah, bismillah, ina wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bu ñu santee yàlla, julli si ñaan bi, sant suñu ñaari waajur, di sant monde entier, di leen sant yéen ñii nga xam ne tey jii yéen invité si émission bi nii, di leen sant, di leen gërëm.
Di gërëm sama yaay nag bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm tamit samay coach, jàpp nañ si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, Bindee bu Faas benn Baay Faal la rek boo xam ni Faas la dëkk, yaroo Faas, juddoo Faas. Waaw, nekk si làmb nag, xam nga, di def ay jéego. Waaw, di def ay jéego, xam nga, gars yi bëggal ma seen bopp te Yàlla tax. Loolu kese la quoi, du leneen quoi. Am naa six combats arène, benn défaite laa am, cinq victoire. Maa ngi daan Laga daga, daan Pama Siis, daan Songaan, daan Ambra Sarr, daan Góor Fit, daan professeur Mané moo ma daan sama dernier combat bi ma bëri. Waaw, sama dernier combat arène lañ ma daan, muy professeur Mané moo ma mujjee daan. Waaw, mbapat moom wax dëgg Yàlla, bu Yàlla taxee da nga ñuy wax dama rampe quoi. Dama dugg si mbapat, xam nga, daan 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 daanaat, jël ay drapeau, soog a dugg si arène. Di remercier sama coach Cheikh Mbaye, kooku maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér-gu-yaram. Tey jii su ma demee ba nekk mbër à grâce moom la. Waaw, moo ma dugal si làmba yi, fu nekk dem naa fa di fa bëre nag avant maa dugg si arène. Waaw. Waaw, benn mbër bu dëkk écurie Dangu Matar, kooku moo ma daan si mbapat quoi, daan daan bu ma naqari si mbapat, moom moo ma ko mës a daan quoi. Waaw, mbapat li ma neex mooy dafa am benn mbër bu ñu daan wax ku ndaw te mu nekk jokkul, dëkk jokkul, lu gàttalal lu ndaw. Waaw, te dëkk jokkul, xam nga, maanaam kooku ay ponkal la daan jàpp di leen daan. Par Yàlla man ma am ak moom mbapat diggu Faas, mu jàpp ponkal yëpp daan leen, man ma ñëw jàpp ko daan ko jël final bi. Loolu mu gën a neex si làmb boobu mbapat. Waaw, actuellement nii maa ngi samay entraînement, 2 ans ngi nii bëréew ma. Dama def année balance bi ma daanoo ma pare, dama def année balance, doon xoolaat sama encouragement, xoolaat sama bopp. Tey jii mbër boo daanoo da nga xoolaat sa bopp, xool li nga xam ne moo nekkoon lëndëm lëndëm yi nga dindi ko, soo ko duggaat si làmba. Mais 2 ans nii bëréew ma te ren parce que nee naa tooyal xaftaan yi, te maa ngi am naa si yaakaar promoteur yi ñu ngi wax ak man si instant yi ma lay wax. Non, amaguma adversaire, mais promoteur yi si boppam ñu ngi may woo di ma wax poser ay adversaire, mais man maa jëlagul adversaire yooyu noonu. Non, daw ma gars yi, dama bëgg ñu jox ma si gars yi ñu am tur, ñi laa bëgg ñu jox ma, ma daa jàppaleen daan leen. Ku si mel ni Tafa Mbër, Tafa Mbër laa bëgg ñu jox ma ko, wala Youssou Ndour bu Père Balla Gaye. Non, ñooñu samay morom rek, ñooñu defuñu fi loo xam ne man def naa ko, def nañ ko. Ñoom boo xoolee ay 6 combats lay am, 5 combats, man 6 combats laa am, 5 combats, benn défaite laa am, benn défaite muy professeur Mané moo ma daan. Waaw, te man bëri naa, boo xoolee man bëri naa grand combat, ñoom bëri nañ grand combat. Lan la? Waaw. Man dama bëree grand combat Géejawaay, sëñ Modou Niang moo ko tëgg, mag Laga Ndong, ma daan ko grand combat. Dama ko daan grand combat fii, mbëri waruñu maa bañ. Fii ku ma fi bañ rek danga ma ragal, barke Serigne Touba Mbacke. Waaw. Waaw, li si nekk mooy, xam nga, nekk xale yu ndaw yi, xam nga, ñu bëggal ma seen bopp. Man boo xoolee sax ay booy ñoo ma gën a supporté, ñi may supporté ay xale ñoo ma gën a may doole ñi may supporté pour ay mag. Waaw, ndax booy tey ji maanaam dañ ma bëggal seen bopp te Yàlla tax. Sama combat bi ma mujjee bëree ba daanu noonu, booy dafa am loo xam ne da leen metti trop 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 trop, te loolu laa bëgg a dindi. Instant bii nii sama combat lañ yàkkamti. Waaw, sama combat lañ yàkkamti. Waaw, public bi lenn la rek. Man ku may àndal dama bëgg ñuy àndal si dëgg. Man du ma jay kenn, du ma ànd ak tamit koo xam ne day tux yamba wala day naan sàngara wala day sàcc. Waaw, ñi may àndal dëgg laay ànd ak ñoom, te chaque jour fu ma toogee ñoom dëgg laay wax ak ñoom. Waaw. Waaw, wax dëgg Yàlla, lamba moom yàqal na ma lu bare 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 si àdduna, barki Serigne Touba Mbacke. Lamba moom pour l'instant nii yàqal na ma lu bari, ndax tey jii maanaam samay liggéey dama ko bàyyi ndax lamba. Waaw, nekk si ma amoon ñoo xam ne dañoo toppoon sama ginnaaw, ma daanu ñu be xeex wan ma ginnaaw. Moo tax ma ne lamba yàqal na ma lu baree bari, te dama daan daan muy neex. Waaw.
Waaw. Waaw, li nga wax dëgg la. Man làmba, sama yaay bëggul woon sax ma bëre. Billaay wallaay talaay, bëggul woon ma bëre, ndax làmba li si nekk moo garaaw. Mënu ma la ko wax sax, làmba li si nekk dafa garaaw.
Waa Fass ak waa Médina seen dooma ngoog Moustapha ñaañaa ci gay ganna.
Waaw, man loolu yëpp dama naan loolu si mbiru Yàlla la quoi. Loolu yëpp si mbiru Yàlla la. Yàlla moo dogal ni tey ji Covid bi dafay am, dafay am, bu fi waree jeex dafiy jeex. Man noonu laa ko jàppee. Yàlla daal lu mu teg doomu aadama yi nañ ko santee Yàlla. Waaw.
Waa Joal seen dooma ngoog.
Waaw. Waaw.
Mohamed Ndaw génération bul faale. Man tey ma dem ba Kaolack, Mohamed Ndaw.
Man 200 000, sama grand combat bi ma bëri, 200 000 lañ ma fay, te def naa si lu plus de 1 million 500 ndax ndam rek. Billaay wallaay tallaay, 200 000 lañ ma fay. Sëñ Modou Niang moo ma ko fay. Grand combat def naa si 1 million 500. Billaay wallaay tallaay, na bëgg ndam rek, ndax ndam dafa neex. Mais booy lenn laa leen wax, lamb ji daal nañ ko boole liggéey quoi, ndax lamb ji instant bii nii dafa metti. Ku ko boolewul liggéey daal yaa ngi si erreur. Non, instant bi moom maa ngi yëngu si leneen lu dul làmb moom. Garde rapproché laay lëngu. Waaw, garde rapproché. Waaw, maa ngi si gars yi seele laa nekk quoi. Waaw, loolu la quoi, loolu la, waaw. Oh, kooku boo ma ko waxee, ku baax a ngi noonu. Billaay wallaay tallaahi, Papa Yada ku baax a ngi noonu, ku am yitte, ku gëm Yàlla, borom baax, amul benn problème. Billaay wallaay tallaahi. Non, man li ma gën a marqué si dundam, benn jour dafa ñëw sama koñ, booy toog, mu ne leen: "Booy, yéen a fay alukara, saaga leen ndey te man fekkeewu ma ko." Benn booy ñëw wax ma ko: "Bàyyi leen mbër mi dem, ngeen jéem ko fay." Billaay wallaay tallaahi, di ma défendre foo xam ne man nekkuma fa, nit moo ñëw wax ma ko. Non, man dese bi muy gaañu boobu mu ngi ma fekk Sende Diop. Sende Diop la ma fekk. Soog bi wax dëgg Yàlla fekkeewu ma ko quoi, mais mu ngi ma fekk Sende Diop. Dégg naa lu nu tël, mais xamu woon na moom la. Léegi bi ñu nee ma Papa Yada dafa def soog, mi ngi dans le coma. Xam nga lan la ma wax? Léegi bi mu nee mi ngi dans le coma lañ ma wax. Man tàggee nañ ma Papa Yada sax te Papa Yada deewul. Bu ñëwee suba la Tabaski, am na ay booy yi ma fekk daral ba na ma yëg nga ni Papa Yada dafa dee. Ma am ku ma oo, ñu ne Papa Yada deewul. Mais lu Yàlla def rek kenn mënu si dara. Booy bu baax a ngi noonu, booy bu yaram. C'est que cat moo baaxul. Di wax samay mbokki mbëri tamit, di lancer message, nañ moytu cat ak làmbañ, baaxul. Làmba dafa doon loo xam ne boo xësee ba am tur, dafa doon loo xam ne dafa laaj ngay laxat. Bul bëgg nit ñi foo romb ñu ne mu ngi nele wala mu ngi nee, loolu baaxul si nit. Waaw.
Yow ana Manga de tubaabu joor.
Waaw. Waaw, Papa Yada daal li ñu koy rendre hommage mooy li yaayam wax rek, dafi bàyyi doom. Gis nga doomam jooju mu fi bàyyi, ñun mbëri nañ ko jàppale te Yàlla tax. Waaw, bu dee dëgg la daal nañ ko jàppale te Yàlla te du ma la wax Tëngéej, Tëngéej dafa metti. Waaw, Tëngéej dafa metti, du ma la ko wax. Waaw, Tëngéej moo gën a metti fuy metti laa la wax nii, barki Serigne Touba Mbacke. Man daal wax dëgg Yàlla, bu ma amoon combat ñi may jàppale mel na Badara Mama Yane sa ndam si Yàlla si moo ma daan jàppale ak samay grand frère, du keneen koo xam ne moo may jàppale. Billaay wallaay. Waaw, Badara Mama Yaa moom daan na jàpp samay combat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Non, amuñu benn problème. Ama neex moom presque man sama doom nday la, sama lépp la, damay conseillé. Waaw, damay conseillé, damay wax lu nekk, danaa man mbër nii ak naka la ak nee ngay doxalee. Waaw, li ma séq ak moom ak Gamou Gueye, man séquma ko ak benn mbër ak Mamaya. Waaw, ñooñu moom samay doomu nday lañ quoi. Waaw, à part mbëru Tëngéej ji rek laa fi bàyyi, bàyyi ma mbëru Tëngéej ji kese laa dul bëreel, keneen ku ñëw baax na. Ay Fass booy bu fa bëre, booy bu fa bëre ni ñoom Siteu, ñoom Sénégal, ay Alizé Yeneen booy yi ñoom Mandiaye, ñooñu ñëpp tey jii maa leen dugal ci làmb. Man leen gis may entraîné, cëw leen, ñu ñëw topp ma. Bu ma toppee, topp ma, topp ma, ba jëmmi jamono ma bëre, ma ñëw ubbi Fass écurie bi ñuy wax Tëngéej Mbooloo. Boo yooyu yëpp tey jii maanaam ñu ngi bëri arène, te Yàlla moo ñu dimbali, ñu ngi am ay ndam. Samay booy leen, loolu tamit loolu gën na ma neex. Ndax tey jii bu ñu demee ba bëri à grâce
Tànk dem na ba riiru géej
écurie boobu maa ko créé, écurie Tëngéej Mbooloo. Écurie boobu ba léegi mu ngi dox nii sax. Mooy waaw, moom la benn écurie bi la. Écurie boobu dañ ko tuddee woon Mère Xar. Mère Xar na non garaawul, bu ko tuddee, dañ ko tuddee Tëngéej Mbooloo.
Moustapha ñaañaa ci géej
Loolu tête de file bi man la woon. Ba léegi nii man maay tête de file bi ma lay wax nii. Non, écurie bi mu ngi dox, gars yi ñu ngi entraîné quoi, mais amaguñu place, milieu bu ñu entraîné, milieu bi ñu doon entraîné.
Lay su saako yu wëree Yaxya Diop tey ma dem ba
Borom da ko ñëw jël.
Waaw, sama waa ji moom Biñ ko bi ma xamante moom, wax dëgg Yàlla yàggul, mais entraînement moo ñu boole.
wa Joal.
Mais li ma gis muy liggéey, wallaahi koo ko jàppale tuuti mu dem. Amoon na ay tolof tolof nag ci affaire entraînement yi nii, mais ni ma ko gisaatee mu ñëwaat, dafa gën a gëm boppam te ragalu ko quoi, te loolu mooy l'essentiel. Mbër moom bu bëggee avancer ci sport day ñeme entraînement, te ñeme entraînement gis naa ko ci waa ji nii. Wax dëgg Yàlla yor naa ko, gis naa ko du muy liggéeyee. Wax dëgg Yàlla moom ndaanaan la ko. Non, dëgërul bopp, wax dëgg Yàlla moom dëgërul bopp. Non, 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 Yàlla xam na ne waaye lu ma ko wax lu ma xam lu amul moom jaral lu ma loolu. Non, day ñëw entraînement ma teg ko lu métti, wallaahi. Waaw, ma xam ne rek ay nangu, dama koy pousse ba benn instant sax may xam ne kii mënatul, mais yenn saa yi da lay fàttali que ne gaañu woon naa quoi. Xam nga yooyu tam nañ ci bàyyi waale xel, après foofu ngay bàyyi mu sedd. Mais bu dul loolu da ngay gis muy jéemal boppam, di jéem a avancer, di jéem a dem fu sori, parce que da ngay wax damaa ñëw fii pour entraîner, ñëw ma fii pour fo. Xam nga du coup yow da nga koy mën day neex na jàppale daal, affaire am méttiwul, wax dëgg Yàlla neex na jàppale. Sama waay yaroom, waaw, cër boobu moom xam nga jox na ko ñëpp, yaru na quoi, wax dëgg Yàlla yaru na lool. Loolu dafa am importance nit quoi, yaru. Xam nga li bon instant yi nii matin bi la doon jël, temps yi wax naa ko mu ñëw di jëlaale soir bi, mais moom day bëgg di dem géej di ñëw salle. Ah, mu gën a góorgóorlu rek, ñi nekk ci biir làmb ji di fi am dara, ëppalewuñu ko dara, mënewuñu ko si dara. Affaire yi moom da nga koy gëm rek, fexe jëm kanam. Waaw, ey loolu ci duñ ci jug, parce que sunu moom lañ yaakaar quoi, amuñ fi keneen ku dul moom.
Parce que da daan bëre di daan. Boo xoolee combat yi mu am, man de dama gis ne benn défaite waru la mën a tax nga découragé, ndax mbër la, champion la. Ñun ñii di nekk ak moom xam nañ ne bu baax que ne mbër la, te mbër nag dafay laaj ku ko soutenir, ku ko jàppale. Yaa ngi dégg, nangu na entraîner, yaa ngi dégg, te mu ngi génn di def naka sudul noonu pour boppam. Am na yoo xamante ne du loolu, man ak moom ñoo ko seq, mais tamit loolu dong moo fi nekk. Défaite bi metti woon na ma trop trop, mais tamit biñ toogee waxtaan, xam nga rek delloo na lépp ci Yàlla, ndax da daan ñëw di am ndam. Kon bu ko Yàlla xañee, da koy delloo Yàlla te xam ne noonu la waroon demee. Li ma koy conseillé mooy c'est simple rek, fi mu teg loxoom bu mu ko teggi rek, na entraîné rek. Làmb moom entraîné rek, amul leneen. Sëkk non, non, parce que man lépp lu am day ñëw fii suba gi ñu waxtaanee ko maak moom, muy lu neex ak lu metti yëpp. Te man xam naa ko, xam nga nit boo ko xamee am na yu bari yoo xamante ne waru la mën a bett ci moom, ndax nit la, borom baax la, taalibe la, amul benn problème. Non, loolu nag moom wax dëgg Yàlla ku dee ak sa bàmmeel, dëkkuma ak moom. Xëy na loolu da nga koy laaj rakkam jële, mais wax dëgg Yàlla man moom dëkkuma ak moom. Te ku ko xool xam na ne kii day teel a tëdd, parce que nit non déglu ma, nit kuy teel a tëdd boo xoolee kanam gi rek da ngay xam nga ñun ñi moom du ñu teel a tëdd, day feeñ si ñun. Mu ngi noonu. Adduna bu jeexul moom Yàlla jeexul kese, loolu daal laa ko ñaanal gudd fan.
Lamba sajina.
Waaw, ñi ko war a jàppale xam nañ seen bopp, parce que moom am koo xamante ne fa la mën a yem, mais nit boo nekkee ak moom nga xamante ne xale la, day ut. Am nañu mbër yu bari ñoo xamante ne gannaaw Yàlla bu ñu eggee fi ñu war a egg dafa am ñu leen puus, ndax Olof Njaay dana bëri ko ci mbartal, boo ko puusee rek mu dem. Te kii xale la, ku ko jàppale gëm naa ne dina dem. Kon donc autorité yi nekk fii Rufisque waruñu xaar sax mu ñu leen naan ay ñëw leen jàppale vidéo ak nangam ak sangam, dañ ko war a def, parce que vidéo su amee réussite ci li muy def, man gëm naa ne Tëngéej yëpp la ko amal. Kon donc ñoom war nañ mën a ñëw jàppale ko te Yàlla tax, parce que mbër la te xam na li mu bëgg.
Te xam ne fi mu teg ci ay bëtam. Kon donc loolu la rek, loolu daal laa am pour lancer leen pour ñu ñëw jàppale.
Ok Bidew, voilà, ñu bëggoon a xam maanaam ban message ngay lancé autorité yi pour ñu ñëw jàppale leen ci écurie bi.
Non, bala maa lancé benn autorité, damay lancé sama waa koñ, waa Fass laay lancé ba pare, ndax man aw ma dara lu dul Fass. Waaw, di wax ñi fa nekk ñëpp ak ñi fa dëkk nañ jàppale booy yi te Yàlla tax. Gis nga mbër bu nekk ku am sa koñ dañ lay jàppale, ñun ñii nañu jàppale te Yàlla tax, loolu moo gën. Man loolu laay lancé autorité yi nag yi nekk fii Tëngéej, defuñu fi dara, muy daaw da ñaaw ak muy keneen ak keneen ak ñoom defuñu salaamaaleykum. Ñu ñëw sonal ñu ci dëkk bi, ñu gën a sonal, defuñu fi dara. Waaw.
Mbër, dernière question bi mooy, mbër, yow kan mooy sa sëriñ?
Sëñ Modou Kara mooy sama sëriñ.
Lan mooy sa plat préféré?
Sama plat préféré?
Waaw.
Suppu kànja.
Mbër, yow am nga gel?
Man soxna laa am.
Ah, am nga soxna? Ñaata doom?
Non, amuma doom.
Sa soxna mën nañ xam turam wala?
Non, dama koy leb quoi.
Da nga koy leb.
Waaw.
Ah, mais loo koy wax, loo koy conseillé?
Waaw, sama soxna moom wax dëgg Yàlla mu may jàppale. Billaay walaay tallaahi, kooku moom mu may jàppale bu baax a baax a baax a baax. Waaw, aw ma fayam quoi, Yàlla moo am fayam. Yàlla ma Yàlla fay te Yàlla musal ñu ci seytaane, musal ñu ci làmb ji. Loolu rek laay ñaan quoi.
Ok, léegi mbër, dama lay dugal quoi, bi yoon dama lay dugal pour boo demee soxna si mën la dégg quoi. Mbër, di nga takk ñaareel wala doo takk ñaareel? Question bi, réponse bi waaw la wala déet?
Waaye man may takk ba ñeent nga naa ma dina takk ñaareel.
Eh, mbër mi dafa am fit de.
Waaye yow may takk de.
Ah waaw, kon nag mbër, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Waaw, ginnaaw yéen maa ngi leen di remercier, di leen sant, di leen gërëm.
Waaw, bari waaw, bari bagage.
Waaw, ndax tey jii maanaam li ngeen def nii dafa doon loo xam ne dafa rafet. Te tey jii dama nekk diggante Fass ak Coxo. Waaw, te ñun waa Coxo dañu may supporter di ma bëggee. Émission bii nii sax damaa bett, mais bu ma bettul woon ci tali bi foofu lañ koy defee. Waaw, fi nga xam ne foofu la ama neex nekkoon, ñoom ñëpp dañu bëggal seen bopp te Yàlla tax. Waaw, tamit di remercier waa Tëngéej, te sama combat la ñuy xaar incha allah si kàttanu Yàlla. Maa ngi si entraînement yi, di leen wax ñaanal leen ma rek, Yàlla ma gudd fan, ñaanal ma wér gu yaram. Di ñaanal sama papa nag, dafa génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko àjjana. Sama yaay aw ma fayam, chaque jour damay ñaanal, aw ma fayam de, billaay wallaay aw ma fayam, te ay ñaanam chaque jour dama koy gis, billaay wallaay tallaahi. Man tey jii bu ma demee bay sonn, sama yaay tax may sonn, du keneen, du doomu aadama, moom moo tax may sonn. Te lu mu bëgg si man Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla ma Yàlla may gudd fan, may ma wér gu yaram, may ma doole biir ba li mu bëgg man ma defal ko ko.
Di dund looy dund rek, Bari Bagage TV pare na pour seet si la sa kër.
Waaw,
Sunu numéro service client bi moom ngeen di gis noonu ci suuf.
dëgg la,
Incha allah képp kuñ ci contacter dinañ la seet si bu soobee suñu borom.
incha allah. Te yéen tamit non, yéen dama leen di remercier, ndax man tey jii bi ma daanoo ba léegi nii, télé yi ñu ma doon oo jokkoo oo nañ ma dew ma, yeneen télé, yeneen site tamit internet yi nii oo nañ ma demuñu ma, mais dafa am koo xam ne dafa doon ci man te lu ko metti dafay damay metti,
Ay te looy wax waa Bari Bagage TV? Muy hip hop. Oh, wax nga waa
Kooku ba ma ooyee wax ma ko, ma ne ko booy bi ma daanoo ba léegi moom laa gis. Waaw, mu may conseillé di ma wax naka su dul noonu. Télé yu bëri ñu doon ñëw dama am émission bii nii, mais xam nga rek tey la ko Yàlla dogal. Moom maa ngi koy ñaanal, xam nga Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér gi yaram. Te seen site bii nii tamit li ngeen si bëgg yéen a ko xam, Yàlla leen ko Yàlla defal quoi.
Waxal sa fans yëpp nanu abonné Bari Bagage TV.
Sama fan si yëpp abonné leen ci Bari Bagage TV, Bari Bagage TV forever.
Samba yaa ni ngaan lamb sakina, Samba yaa ni ngaan lamb sakina, bu lamb sake mbar ma waaf ca geew ba.